Jërëjëf les amis téléspectateurs Zarak Vision, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax sama gars yi. Tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Parcelles Cambérène, ñoo seet si Gora Mbaxal. Gora nag yaakaar naa li ñu bëgg a waxtaanee bari na, bëgg nañ ñëw ak moom ci Modou Xarañ Lo nga xam ne yaakaar naa buñ tuddee Parcelles Modou Lo joué na ci lu baree bari. En ce moment cool yi bari na. Waaw, Modou Lo nag toog na diir boo xam ne yaakaar naa ba léegi amul combat, te gars yi ñi ngi am combat di bëre. Bëgg nañ ci waxtaan ak Gora Mbaxal lan mooy problème bi ak Modou lan lay xaar pour jël avance. Ñang Baalo ñu ngi koy masow suñu frère moom ak Pokola Balde ak Tafa Mada ak ki nga xam ne moom mooy Albarka Kayre, di leen masow bu baax suñu borom teggi leen nattu yi. Bëgg nañ ci waxtaan ak Gora parce que en ce moment moom ak Ñang Baalo ku ne xam ne ni ñu demee, te Ñang Baalo tamit ci espoir Parcelles yi la bokk. Mbokk yi, loolu moo war a doon waxtaan bi tey suñu diggante ak Gora Mbaxal. Franc Eumeu Sène dinañ ko ci dugal incha allahu rabbi. Kon dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi ami internet Zarak Vision. Gora, maa lay nuyu di la bëgg.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ngi sant Yàlla di julli si Baay Laay alayhi wa salaam. Fallou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa caméraman, xam nga di baalu ak si weeru bu tedd bi, sëru Ramadan bi nga xam ni mooy weeru koor. Ñu ni baalu ñëpp ak, di baal ñëpp ak. Fallou, di leen baalu ak, di wax ni Sénégal Yàlla na fi jàmm sax, xam nga àdduna Yàlla na fi jàmm sax. Xam nga di nuyu waa Europe bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, xam nga ak waa États-Unis, xam nga sama soppe yi ne foofu. Yaa ngi dégg, ñu ngi nuyu ñëpp daal, di jox ñëpp seen wàccuwaay yi. Soo demee Torino da ngay gis GP muy sama nit, xam nga Mamadou Seck borom États-Unis, xam nga di gërëm gaay yëpp ak borom Canada Mambay, xam nga di gërëm ñëpp daal, di jox seen wàccuwaay. Fall, di la déglu ñu waxtaan si weeru sell bi tey nga xam ne si lan am 19e jour.
Macha allah.
Waaw.
Macha allah Gora, loolu am na solo, mais dañuy ñëw fi ñuy ubbee suñu waxtaan rek mooy xale bi nga xam ne moom mooy Ñang Baalo. Suñu borom teg ko nattu, mu waroon a génn tukki, bokk ci xale yi nga xam ne Baye Ndiaye ñoom la waroon a yóbbu. Yàlla dogal nattu bi mu fekk ko ci aéroport bi, ñu jël ko fa yóbbu ko. Durant boobu léegi gars yi ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy wax, mais yow mi dëkk ak moom lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, li ma siy wax rek mooy alhamdulilahi rabil alamin ak ñaanal Ñang Baalo, xale la mu nekk si yoon, xam nga Yàlla teg ko ndog muy benn natt moo xam ni natt bu metti la, parce que boo demee bay ànd ak say morom Espagne nga am fa contrat, dem ba aéroport amoon benn gàllankoor bu ndaw ak policier fii droitel droité naa am attestation, mu xotti attestation am, xam nga ñu téye ko si benn affaire bu nga xam ne ranking lay la nduróol te dafa mel te ranking la doon. Parce que am na loo xam ne rafetul si dëkk bi, am na loo xam ne dafa ñaaw. Gis nga nit xale bu nekkee si yoon, yow bu dee homme de loi nga, da nga ko war a jàppale si yoon boobu nga ne. Parce que damay joxe benn exemple rek, muy Diop 2 bi dëkk Yëmbal. Diop 2 police Yëmbal dañ koy tiitaroo. Barke Alxuraan, buñ gisee naka su dul noonu wala mu dem naka su dul, dañuy dem ba si moom ni que lii ngay def du noonu, defel nii, defel nii. Homme de tenue noonu lay nekkee ak nit, parce que ñun nga àdduna nit matul. Ni mu amee mbër yu saay-saay noonu la amee homme de tenue yu saay-saay, ni mu amee mbër yu baax noonu la amee homme de tenue yu baax. Parce que ñun ñëpp ay nit lañ, dañ sol benn tenue, xam nga muy seen liggéeyukaay. Yaa ngi dégg, kon buñ jëlee booy bi teg ko loolu, ñu dem démb tribunal ñu teg ko cinq charges yoo xam ne Yàlla xam na ne amul.
Moom Ñang Baalo.
Billaahi wallaahi tallaahi, cinq charges yi ñu ko teg, loolu mooy bëgg a sànq doomu jàmbur. Waaye boo bëggee sànq nit te Yàlla bëggul sànq nit, du sànku.
Cinq charges yi mën nga ñu ci ñëwal buñ ko mënee xam?
Waaw.
Lan ak lan la?
Nee nañ bi muy dawal amul permis, dafa foncé si kaw homme de tenue bi, dafa saaga homme de tenue bi. Yaa ngi dégg? Waaw, defe naa boobooy troisième.
Da koo dóor lañu wax.
Waaw, quatrième da ko dóor lan wax. Cinquième bi mooy oto bi amul kayit.
Ok, yooyu yëpp ñu teg ko ci kawam.
Waaw, xam nga dem
Yooyu yëpp yow li lay war ne yooyu ñu teg ci kawam amul.
Waaw, loolu billaay wala bu am na booy bi indi kayit yi léegi muy Njin Jóob dina ñëw léegi, oto bi am na kayit. Deux, Ñang Baalo am na permis. Trois, ko amul permis kenn du la attesté. Attestation bi policier bi da ko xotti te waru ko xotti, amu si droit. Bu jeexee bu jeexul waru ko xotti, parce que da ko won benn këyit bu ma war na ne lii moo tax ma dawal oto bi. Comprendre nga? Mais nag xam nga nit boo duggee si kër ñëpp eenal la rek, foog noo def ñu sànk la wala ñu jëm la pexel pexe la rek. Mais ñun dañuy ñaan Yàlla, xam nga dëkk bi dafa am yoon, dëkk bi dafa am droit. Booy bi nan ko teg si yoon bi. Yaa ngi dégg, justice na def liggéeyam, mooy lu mooy yoon, parce que Ñang Baalo ak te yin ko teg yëpp loolu waru ko mën a téye si kaso.
Mais ñiy wax ni Ñang Baalo Da doon dawal sans permis yooyu yëpp, kon ñooñu dañu doon communiquer ci heure.
Non, c'est que xam nga Sénégal boo déggee tëll rek da naan damm na. Te Sénégal da ngay gis ku sa yoon nekkul ngay wax si lu la leerul. Loolu moo nu xaw a sonal. Wax si doomu jàmbur lu la leerul wala tuumal nit. Xam nga tuuma na tuuma sa as goro ko moom. Waaw, parce que loolu natt bu waroon jàllale de, mais dina si jàng. Mais ñiy wax ñëpp xamuñu.
Ok.
Yaa ngi dégg, problème la nag, parce que àdduna problème mënul ñàkk si doomu aadama. Waaw, parce que moo yor oto, moo tax problème fekk si. Mais amul problème parce que dañ ko yàgg nañ ko ut, mais fi ñu ko utee ba am ko mooy si lii, mais sant Yàlla la.
Moom dafa mus a am problème ak police Parcelle 15.
Non, amul problème de, amul problème de. Gars yi xam nga rek moo nekkee nit ku siw fa la ni jaar ute la ut la woon rek. Xam nga Issa Laye na la si leeral moom mi nga xam ne dem na fa. Yaa ngi dégg ban teg ka fa, comprendre nga, dina la leeral ba mu leer.
Macha allah,
Waaw, mais nan dalal xel yi, gëm Yàlla, xam ni lii day jeex.
macha allah,
Barki Alxuraan, problème bu du problème mu dëmm am na fi.
macha allah,
Yaa ngi dégg, problème yëpp am na fi, mais day jeex. Toogal nii njin booy ma la doon wax moo egsi nii.
macha allah, macha allah, macha allah,
Yaa ngi dégg, moom dina la leeral mook Issa Laye.
macha allah. Dinañ ci ñëw loolu ci deuxième partie bi, ci problème mu Niang Ballo nu mu demee carrément. Mais coow li mooy jamono ji tamit maa ngi gis réseaux sociaux yi, góor waa Parcelles yi ñuy commencé génne seen image nu ñu melul woon, mooy commencé di saaga.
Waaw.
Saaga bi li ko waral mooy Modou Lo dafa war a jël Tapha Tine, mais loolu est-ce que jar na saaga?
Non, c'est que Sénégal nañu wax li am. Gis nga nit ñoo wax seen mbër lu ñaaw. Caay comme dan dafa am ñu génn si média.
Comme nan
Yaa ngi mel ni dafa am ñu génn si média waxe nun warul waxe si Modou ni Modou tapet la.
bu jëlul Tapha Tine daf ko ragal, mais loolu ñu ko wax bëri na.
Waaw, xam nga wax. Non, mais loolu du respect. Am na ñu ko war a wax, am na ñu ko warul wax. Yaa ngi dégg, am na yenn influenceurs yoo xam ne bu leen xamee si dara war nu ko wax. Yaa ngi dégg, ak plateau yi ñu dem di ko waxee. Yaa ngi dégg, du yoon.
Mais góor dafa naan des fois nga gis benn Fallou Tall bu ne diw prouvé na, ku ko jëlul en ce moment da nga koo ragal, mais loolu yàgg nañ ko wax ci làmb.
Waaw. Xam nga da nga koo ragal, yow yaa ngi rafetal, yow sax rafetal nga, mais tapet la. Ak yorul wërsëgu nit.
Ok.
Loolu nit du ko wax doomu kii, du ko wax koy bokkal liggéey. Yaa ngi dégg, Yàlla moo xam moo yor wërsëg yi, mooy séddale. Xam nga nit boo rafetalee rek gaa yi rafet, ñu bare ngi wax, mais ñi ñaawal lan ñaawal. Yaa ngi dégg, Modou Lo bu demee ba am lu muy ragal si Tapha Tine na teggi ngembam. Modou Lo ak Tapha Tine nan bokkatul yoon jamono jii. Waaw.
Mais lu tax bokkatuñu yoon? Parce que Modou ba mu waree bëreeg Siteu, moog Tapha Tine dañoo waroon bëree, bëreewuñ, mu war a bëreewaat ak Tapha Tine nii en ce moment amul combat, amul dara.
Waaw.
La mooy problème bi moo tax bokk.
Waaw, première bi ñu waree bëre. Yaa ngi dégg, ay frac seconde moo am. Modou doon noppale ko, Tapha Tine yàkkamti dem jëli Balla Gaye, te Yàlla moo dogal ni loolu moo war a am moo Balla Gaye.
Waaw,
Mu am fi mu toll nii, Modou bi muy jël couronne bi dafa ni man su ma jëlee li samay rakk laay may sens, du teggi waxam.
Modou ba pare tamit Modou dafa ne revanche dootuma ko joxeeti.
Waaw.
Combat jànq yi kay Tapha Tine jànq la.
Waaw, xam nga taxawul ni leen damay bëreeg ñi ma tollool génération wala ñi ma mag, samay rakk laay may sens. Tapha Tine du rakku Modou Lo. Yaa ngi dégg, buñ fàtte ni Balla Gaye bi ko Modou Lo waxee dootuma bëreeg moom ba léegi Modou Lo jëlu avance Balla Gaye, te xaalis bu ne dugg na fi. Nan fàttaliku loolu.
Non mais góor gars yi lu ñu leen di jëwee mooy yéen bu avance bu Balla Gaye fi mu toll nii moom ngeen di xaar, te coow li bu xasee ba taxalikoo la 20 Tapha Tine dootul bëreeg yéen ilal abad.
Da nga di nga fi yaa ngi fi maa ngi fi. Modou Lo Balla Gaye duñ bëre. Modou Lo benn xale lay bëreel, mooy ñi muy may revanche, mooy ñi mu tollool génération. Boo yooyu lay may chance. Waxam nit du tax mu gindi ko. Sénégal duñ chance, duñ indi seen wax bëgg Modou Lo teggi waxam. Modou Lo bële fi ñetti xale yoo xam ne ñoo toll au top. Ñu ñëw tey bëgg a changé loo dëkk.
Mais Modou fi mu teg ba léegi ne du ngeen bëreeg Tapha Tine, ma loolu gisum parce que Tapha Tine dafa daan Bombardier bi leen daan Eumeu Sène, bëreeg Balla Gaye, mais Tapha Tine lu tax du bëreeg Modou?
Waaw, Modou Lo teggiwu fi Tapha Tine te waxul du bëreeg Tapha Tine ba léegi waxu.
Kon yéenay wax du ngeen bëreeg Tapha Tine,
Non, non, waxuñu ko de. Xam nga lan la lay wax? Modou Lo fi mu toll nii du yoonu Tapha Tine. Xam nga lu tax?
mais lu tax du yoonam? Loolu laa bëgg a xam.
Merci. Xam nga lu tax?
Waaw,
Ay Tapha Tine, ay Balla Gaye, ay Modou Lo, Eumeu Sène, loolu dafa jeex, dafa doy si mbokku sénégalais yi.
Mais Tapha Tine ak Modou musuñu bëre bay jeex.
Moom laa la, mais cercle boobu la Modou tollootul. Bi mu si tolloo bëri na ak ñoom ñëpp ay ñaari yoon, ay Bombardier, ay Eumeu Sène ñaari, ay Balla Gaye ñaari yoon. Yaa ngi dégg?
Góor li nga wax ni sénégalais yi mënuñu ko dégg.
Man nañ ko ba.
Bëre na ak ñooñu mais bërewul ak Tapha Tine. Tapha Tine Modou Lo la ñu wax, la mooy problème bi?
Waaw, problème amu si. Di nit mënoo bëreeg ñëpp si àdduna. Yaa ngi dégg, nit mënoo am waaw, wax maa ngi dégg ñuy wax promoteur, ban promoteur ka dox?
Promoteur yi moom ñaaxul ñu ngi koy dox. Ah mais keroog am na ku ma gis mu toog di leeral nee na li na ko laay doxoon na ko.
Ban promoteur ka dox? Waaw, kooku waaw.
Ah, am na promoteur tamit yoo xam ne ñi ngi ci woon.
Waaw, Luc Nicolaï doxoon na ko ay temps, mënul woon am.
Yaa ngi dégg, gàllankoor amoon na, mais jamono ji bu mu dugal ay nit bay tim ay structure yoo nga xam ne dañuy ut xaalis, mu leen koy limal naan dañ dox combat Modou Lo ndax si Tapha Tine la jege. Moom la concerné sax na wax loolu, mais ñun promoteur seet sunu. Yaa ngi dégg, te Mansour Ba mooy tëggal Modou Lo, ku mu nekk ku mu naqari, Mansour Ba doxul Modou Lo Tapha Tine.
Yéen kay yéen a ngi door a wax ji. Mansour moom moo téye Modou Lo, lu neex Modou Lo lay taxawal.
Yaa ngi dégg, Modou Lo, non, Modou Lo lu neex waa parcelle la. Modou Lo fi mu toll mooy defar parcelle. Ñun kenn du nu xar, kenn du nu tas. Yaa ngi dégg, Mansour moo moom Modou Lo, Modou Lo moo moom Mansour. Mansour ki mu bëgg a bëreel Modou Lo décembre, man yor naa livre Modou Lo bi, ki mu war a bëreel décembre ak décembre Modou Lo day bëre.
Mais góor nag yéen nag man comprendre tuma parce que yéen yor couronne bi tànn ki ngeen bëgg a bëreel ba pare toog ne décembre ngeen di bëreel ki ngeen bëgg a bëreel.
Waaw,
Génn Tapha Tine seppi ko teg ko nële te ngeen war a bëreel Tapha Tine.
tey ngeen tey la Sénégal gis ni dan seppi wala dan ànd ak ñun bi ñuy bëreeg Ama Baldé, ñëpp dañ ni dan tar seen gémmiñ.
Dafa logique.
Ligue Nicolas ko tëgg.
Waaw,
Bi ñuy bëreeg Boy Niang, makk na ko tëgg.
dafa logique.
Mansour tey lay doog a tëggal Modou Lo muy contre Siteu. Yaa ngi dégg, dañ toll fu nga xam ne Modou Lo promoteur kii, Mansour promoteur la, dafa war a génn. Yaa ngi dégg, fi muy génn nag mooy si Mansour Ba. Mansour Ba Modou Lo da ko war a jàppale, ñu jàppalante. Yaa ngi dégg, fa lañ toll. Nit nag duñu ñun suñu programme, ñun dana am programme. Ay nit ñu am fi ñu jëm leen, ay nit ñu xam fi ñu jëm leen, am suñu yoon. Yaa ngi dégg, suñu yoon nit duñu ko dindiloo. Fa lañ tolloo gaa yi. Mais Sénégal day xool lu ko neex mu wax lu ko neex, ku ne neex na génn wax lu ko neex, mais ñun li ñu concerné la ñuy def.
Mais nit ñi tamit am nañ droit wax seen xalaat ne Tapha Tine Modou Lo combat la quoi.
Barke alxuraan, kenn bañal jeex na kenn, mais kenn bañu ko, kenn bañalu loo ko fàllu.
Man mii sax loolu laa wax. Ma fi combat bi sës quoi.
Est-ce que dégg nga ku la saaga yow bi nga doxee bool bëre? Est-ce que tay nga ko wax?
Yàgg naa ko wax moom.
Est-ce que dégg nga ku la wax loola naqari? Amul. Nit a dem si plateau bëgg siw wala bëgg ku ko wax. Yaa ngi dégg, dem di wax lu dul yoon. Yow nooy dëkkee ak ñun? Yow ñun nga dëkkal, booy rafetal nga rafetal, mais ay tapet la. Yow boo fii nga dëkk, xam nga ni tapet amu fi. Parcelle kenn xam leen si yëfu ñàkk fayda. Parcelle kenn xam leen si tapale. Tey bu nee 100% wala combat yi gën a baax waa parcelle ka fi def. Tey nga bëgg nu gàkkal Modou Lo, kan moo ko mën a tilimal? Am na loo xam day rafet. Man nag du ma génn di la ŋàññe wala di la wax lu ñaaw, parce que sekkuma ko ak yow. Wax dëgg yàlla, lu baax laa sekk ak yow. Yaa ngi dégg, dama la koy defal. Mais nit ñi nag ñi la war a wax wax nan la, mais na rafet.
Ok, mais ñiy wax ni Modou tey exemple dafa am lu muy sóor ci Tapha Tine nag, wala dafa mënul daan Tapha Tine nag, wala day yaakaar ne bu bëreeg Tapha Tine ñàkk couronne beeg yooyu, ñooñu loolu leen di wax.
Waaw, ku nekk li la concerné yow la concerné. Bu la neexee nga ni Modou dafa tàpp, bu la neexee nga ni Modou man Tapha Tine, bu la neexee non, ku nekk gër sa version. Man li ma wax, man xam naa Modou, man ndayu mbi léegi man góor a xam naa jàllinkoor bi, xam naa.
Parce que bu dee ci Balla Gaye da koo daan la ko teg, Modou bi muy jël couronne bi ci defet la jógee.
Waaw.
Ñëw daan Eumeu Sène.
Waaw, Eumeu Sène, xam nga loolu dama la si jox loolu sax du lay de, mais dama lay jox benn exemple. Eumeu Sène bi muy bëree Modou moo soxla Modou, ndax Modou da ko daanoon. Mu teg roi, mu teg titre am.
Waaw, mais Modou bi muy bëree Eumeu Sène dafa daanoo.
Xam nga ndax Eumeu Sène xaru dafa yor benn titre, xam ne Modou Lo bëgg na titre bi, moo tax mu xaru ne ko kaay may la revanche.
Waaw, parce que boobu bëgg na bëreeg Modou.
Jeex na, parce que da doon effacé gàkkam.
Waaw,
Yaa ngi dégg, par yàlla gàkk bi gën a yokk. Looloo dal Eumeu Sène. Ñun nag loolu ñun li dal gars yi mu conscience yi nan conscience yi ba nga xam ne ñun du ñu dal.
ok.
Am nañ conscience boobu ba nga xam ne loolu du ñu dal.
Seen adversaire de man xaw ma ko, mais xam naa moom du génn ci Sa Thiès Zarko.
Waaw, ba tey sa xalaat.
Waaw.
Xam nga, au passage ñuy gërëm Mansour Ba.
Ah, comme du ngeen bëreeg Balla Gaye, bëre ngeen ak Siteu ba pare, du génn fa Sa Thiès ngeen xaar kon.
Ñuy gërëm Mansour Ba moom mi nga xam ne moo taxawal Eumeu Sène Franc.
Waaw.
Waxtaan leen si combat boobu, njarneem boobu waa Pikine boobu ba léegi ñu ngi daw làq.
Combat boobu njarneem la, mais Eumeu Sène dégg ngeen li mu Eumeu Sène nee na.
Waaw.
Waat na. Nee na Franc bu doon nelaw moom Franc munu ko yee, moo ko dàq bëre junni yoon, bu ñu leen géewaloon 5 minutes mu daan.
Mais man laaj Eumeu Sène benn wax. Yow Eumeu Sène, xanaa amoo ñu la waxal? Waa Pikine ana ñu lu ñuy làqatu, lu ñuy daw di dugg si barrière yi? Doo toog ñu waxal la ñun comme ni ñuy waxalee Modou.
Mais il faut
Yow dem nga ba jël avance Franc, amoo ku la waxal. Neel waa Pikine nga dimbali, nga dem jubóog ñoom, nga dem wax ak wax ak waay waa Pikine bëggunu Eumeu waay.
daa xuloo ak waa Pikine.
Ah waaw, bëggunu Eumeu de.
Ah, Eumeu Sène faayital Pikine ba egg si fii.
Ay audio yu fuiteeg waay, bëggaluñ bëggunu ko waay. Ah
Mais loolu ki ko def moo ko warul def rek, mais xam ne loolu audio yi pour jàppale woon Ama Baldé la.
waaw, yooyu la gis nga, yooyu dal Eumeu Sène gaan daga waa Pikine dimbali rek. Xam ne bii nii du yooyu de, bii moo gën a yomb. Bii moo gën a yomb ndax waa Pikine si boppam ñooy daan Eumeu Sène.
Non, mais man Eumeu Sène ma gis ni saa yuy bëree combat boo xam ne waa Pikine dañ ko soxla da koy indi. Eumeu Sène ci combat mook Bombardier, combat yu bari Pikine buñ soxlaa ba ñëw ci moom da koy indi. Saa yu Pikine jaaxle mu indi leen.
Du bii de, du bii de, du bii de, bii moom daan dafa daan waa Pikine nga ama daan Tyson 2, daan ngeer bu sab.
Te Franc dafa daan soq daan Ama. Tyson
Mu jeexal Pikine ngaan ba pare ni leen amul góor gu takk ngemb Pikine di ma daan.
Eumeu nag Pikine bu tollee ci moment bii da koy indi.
Du ko indi de. Ama waa Pikine gëmuñu ko. Ama yaa yëngal Pikine. Déggoo loolu xanaa? Ama moom Pikine
Mais loolu ça n'a rien à voir ak lii.
Waaye Eumeu sob ak bëgg xaalis moo ko si dugal. Weeru koor bi sori, ndogu yi xaw a jaaxle. Xam nga amul lu mu yóbbu kër ga, mu ne jël avance Franc, looloo ko si dugal.
Dootu Eumeu Sène bi ñu xam ci bëre bi, Eumeu Sène bi ñu xam ci xadar bi, ci gaynde gi.
Fallou, maa ngi gërëm waa Jàmbaar Production assurance. Yaa ngi dégg Mansour Ba, xam nga di gërëm Modou Lo, waa Parcelles yëpp 1 ba 26, ñoom Gora Sock, Gora Sock général Malika maa la ko may fii taxaw na.
Loolu ba mu waree taxaw mooy.
Waaw, général Malika Gora Sock.
Ba mu waree jël combat.
Loolu Jàmbaar Production taxawal na ko, assurance taxawal na ko, Mansour Ba taxawal na ko, Papa Sow taxawal na ko.
Mais Franc li muy bëree gars yi sax xaar nga mu bëre ko ak Eumeu.
Waaw yow déggoo man la Franc du arbitre ne prix mu dox si kaw Eumeu Sène 20 secondes la ko may, te boo moytuwul ba 26 secondes la koy may, muy Parcelle 1 ba 26, 26 secondes la lay may. Waa Parcelle taxaw nañ de, instant yi ñoo tëb. Xam nga am na sama yeneen gars yi nga xam ne comme ñoom Njin Joom, ñoom Issa Laye dañ war a sànni kàddu.
Booy Eumeu Sène magu démb la. Yow da nga fàtte loolu xanaa.
Waaw, ñu tekk si démb rek. Magu Ñu tekk fa démb nekkoon rek.
Eumeu Sène magu démb la. Gisoo fi mu jaar ak Sa Thiès.
Waaye donc fi mu jaar ak Modou Lo wax si. Waxal fi mu jaar ak Modou Lo.
Modou Lo du Franc.
Franc moo yóbbu Modou Lo aller retour mu daan ko, duma ko daan ko, yóbbu Ama Baldé contre Modou mu duma ko daan, Modou jox ko kele yëpp ni Ama daanoo contre Franc ni ko raw la Eumeu Sène di daanoo contre Franc. Pikine dañ leen takk défi muy Pape Sarr duñ la mooy am bu Pikine duñ la mooy Pikine Dakar Pathé Baldé, yéen ñëpp ay tapet ngeen.
Ay offensé waa.
Yéen ñëpp ay buxat ngeen, ngeen di laqatu dawoon si Ama ban daan ko amu leen looy loo génn leen ngeen wax si combat bi. Seen yéen i daw dañ leen gëmul. Pape Sarr génn leen ngeen wax, ay tapet ngeen yéen waa Pikine. Doo leen génne ngeen wax si Eumeu Sène ak Franc bi, yéen lan la looy ni làqu.
Parcelle laa da ngeen war a yéen a moo ne.
Waaw, ñoo moome vent te ku moome vent da ngay wax, dañuy wax ba mu neex. Ay tappe, ay Papi Ndiago, yéen ñëpp ay tapet ngeen. Génn leen ngeen jàmmale Eumeu Sène. Loo ni ragal, loo ni daw làqu, ay génn leen waayeen ah.
Jaajëf góor.
Waaw, kenn du yéen, génne sama yeneen gars yi ñu wax si ñoom sëñ Modou, xam nga gars yëpp ay booy, kii mooy booy ñang barke alxuraan, foo gis-gis ñang barke sa daa wéet nii bilaay.
Macha Allah, jaajëf Jo, noonu la demee. Jo Gora lancé na défi waa Parcelle, waa Pikine lancé na leen défi de, te xaw ma nag lan moo tax, parce que ñoom ñi ngi wane ne fii la président bi nekk, fii la ministre bi nekk. Ñoom ñoo ko wax.
Fallou, Mansour Ba moo tëgg lool, waa Parcelle la ko tëgg. Mansour kenn du moom. Ki naan benn ñaata ak saam ñaata bokkul, ku bëgg man da ngay tëgg combat Ku bëgg da ngay tëgg combat royal.
Yaa ngi bëgg am gaaru waale nag.
Mansour moo fi tëgg combat royal, moo ko mujjee.
Gora léegi da ngay
bi mbaa dama leen mooy.
Jo léegi Gora Mbaxal day gaaru waale, xàmmeetuma ko, mais noonu la demee. Amoon nañ mbégte ak kontaan.